Yow mbokk jullit, yow mii ne ab jullit nga, lan moo dox sa digganteeg julli? Am na ay nit yu bari yoo xamante ni mën nañ xëy suba ba ngoon te duñu julli. Am na ñoo xam ne mën nañoo julli waxtu wii te duñu julli waxtu bi si topp. Am na ñoo xam ne waxtu julli jaralu leen bàyyi dara. Yow mbokk jullit, Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala ne la heure bii laa bëgg nga jaamu ma, nii laa bëgg nga jaamoo ma, nga nekk ca leneen, bàyyi la la sa boroom digal, nekk ca la neex. Mbokk yi, buñ bàyyi seytaane mukk mu ñuy tere ndigal boroom yi subhaanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kóllëre gi dox suñu diggante ak moom mooy julli, ku ko bàyyi weddi nga. Kon képp ku dul julli, xamal ne weddi nga li nga xamante ni moom la Yàlla wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, julli mooy li Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala di njëkk a seet ëllëg yowmal qiyaam. Su julli gi baaxee, lépp loo def ci ñaawteef Yàlla mën na la koo baal ci yërmandeem, dugal la aljana. Su julli yi baaxut, ak loo mën a def ci lu baax, Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala du ko xool. Kon.